Maa feebar.
Dañ lay faj nag.
Lu lay metti, lu lay metti?
Mais sa yaram bu neexul, il faut ñu yóbbu la tamit, ñu mën laa consulter.
Parce que jigéen nga Ñu xool lu la jot, faj la.
xool lan moo la jot. Mais tamit nga tëdd fii rek, gisoo lu la faj, amoo lu la faj, yaa booy loolu tamit neexul.
Xoolal àll bi, xoolal àll bi, lii wóorul.
Ma jël si leer na Rasulullah, moom dina ma jël si, mu ñëw ñu dem.
Mais bu la jël see.
Bu ma jël see, bu ma yóbboo, dina ma toppatoo wax dëgg Yàlla.
Képp koo xamante ni gis na soxna si, moo xam Cees la, moo xam fu mu ko mënti gis, na xam ne ay mbokkam ñu ngi koy wër. Mu dëkkoon ci bâtiment abandonné, dëkkoon ci biiri ñax. Tons As Mbaye nekkal association Ànd Taxawu Ñu Wéri di foofu ca diwaanu Cees kay ak ñam ci àndal, ñoo ko génne woon ci barax yi, génne ko ci ñax yi. Gis nañ ay mbokkam, mbokk yaa ngi koy wër ay at yu bari. Képp koo xamante ni gis nga soxna si, mën ngaa woote ci numéro 77 519 97 45. Te Yàlla rek tax nañ ko jële ci mbedd mi, delloo ko ci ay mbokkam. Fu ko waay mënti gis, moo xam Cees wala fu mu mënti doon, jàppale leen ñu ngeen wooñu ci numéro boobu affiché, ndax ay mbokkam namm nañ ko lool.